Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Thiès Prestige, asalaamaaleykum waa émission Ngawar bi. Di nuyu ñëpp. Tey mu am gan nag ku ñuy wax Papis Bocoum, muy juriste bugg course, ànd si ak ay doomu ndeyam di def élevage. Tey moom laa dalal fii, mu am na war waxtaane benn mbir boo xam ne si lu ñu la wax société di course. Ñu amoon nekkoon si liggéey, ñu war a xam liggéey fan la toll. Ba ñoo door nag, dañuy jàlle suñu xarit, suñu rakk Mohamed Mbaye, papaam Cuuli Mbaye, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana te malaaka mu ne gàttandu ko. Moom lay jàpp. Papis, ñu bàyyi la nga nuyoo waa Thiès Prestige.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Thiès Prestige, di nuyu téléspectateur u Thiès Prestige yëpp, fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna. Maa ngi leen nuyu bu baax, di kontaan vraiment ci invitation bi ci émission bi, vraiment di ko rafetlu. Di ñaan nag mu nekk débat boo xam ne dinañu amal solo ñun ñëpp, afin que lu bari ñu mën ci apporter ay leeral ci mbirum société des courses comme ni nga ko waxee.
Dëgg la.
Merci beaucoup.
Bis ba ñu demee bala ñëw door waxtaan bi, journée kay def nañu suñu 14e journée.
Waaw.
Ñu jëm suñu 15e journée. Kay ba ñu defee premier 3 ans yi, expert moo raw.
Waaw.
Toog juróomi dimanche ñëwul, raw si temps mille 2 minutes 14 secondes. Deuxième bi nekk Amine, troisième Alpha Ndiaye, quatrième Marème Da. Ba ñu defee loolu, ñu dem si 2 ans yi, ki raw Bel moo raw groupe C bi, deux safla Tom moo raw, deuxième Bel, troisième Taxawa, quatrième Suudu. Ban demee si poulain, ban demee si poule B bi, Maguette Diop moo raw. Ñu si félicité Boga ak waa écurie Waalo yëpp ak Sele Ndiaye. Ñu ngi si félicité sama doomu ndey Boga. Maguette Diop deuxième, Mirwax troisième, Ndiouga Fall quatrième, Buraax. Ban demee si poulain de 2 ans yi, Louga moo raw, Louga deuxième leader, quatrième, troisième bi. Waaw, noonu la demee ak kii ba Louga moo raw deuxième leader. Noonu la fi 2 ans yi demee keroog. Naaru góor yi, Dumeen moo raw deuxième maintenant, troisième Dardas. Noonu la fa demee keroog si naaru góor yi. Papis, nuyu na la, nuyuwaat na la bu la sax, waaw.
Vraiment maa ngi lay fay. Di la fay bu baax. Di la wax ni comme ni nga ko waxee keroog, dawal nañ sunu 14e journée. Muy journée boo xam ne journée bu amoon suspense la. Parce que gisoon nañ 13e journée bi ni mu mel.
Dëgg la.
Muy comme gars yi ni nga ko waxee, dafa amoon ci groupe 1 bi coow lu ñu fa waroon leeral.
Dëgg la.
Diggante Dardas ak Medina. Ñu daw ñoom ñaar, vraiment course bu neex. Duma yéen tamit raw ko, muy champion boo xam ni keroog.
Bu rawee war naa raw.
Waaw, c'est pas la première fois mu raw.
Mu raw.
Kon bu rawee fas yi war na leen a mën a raw.
Dëgg la.
Mu am tamit keroog benn surprise bu ci am ci groupe 2 bi. Muy Maguette Diop mi def départ volontaire, jóge ci 3 ans yi, dem ci groupe B bi, raw leen.
Dëgg la.
Muy fas bu mën a daw vraiment.
Dëgg la. Ban demee tey journée bi ñu jëm, incha Allah rabbi, Grand Prix la LONASE. 3 millions ñoo ngi ko tegal 3 ans yi. 3 ans yi boo waxee am na ilimaan. Muy expert. Waaw, dañuy wax programme yi 15e journée bi rek. Groupe B bi la nekk nii: Maguette Diop la, Salimar, Nasrullah, Talisman, Mirwax, Terève, Daaru Minam, président Cheikh Dieyna, Buraax, Ndiouga Fall, Rasoul.
Mooy groupe B.
Mooy groupe B, Papis. Tey boo wax groupe B bi, ban jàng si mooy def foofu, Papis?
Waaw, groupe B bi de, comme ni ma la ko waxee, day course boo xam ni tey comme Salimar daw siwaat na. Bee passé daw si, muy fas woo xam bi mu fiy jóge bokkoon na ci favori yi. Ànd ak ci favori yi fas bu ñuy nu woowee Buraax. Ñooy favori, man ñoom laa jàppee favori yi ak Maguette Diop mi nga xam ne raw na démb. Ñu xool ndax day confirmer si li mu defoon wala du ko confirmer si.
Dëgg la.
Muy course bu ubbeeku aussi. Course bu ubbeeku, ñoom ñëpp ay naataango lañ. Ay champion am ci. Mu am tamit rentrant. Benn fas bu ñu naan Rasul. Mu daw si ci. Muy fas woo xam ni kenn dootu ko présenté. Def na ay preuve am ci groupe B bi. Defati ko.
Dëgg la.
Kon fas la boo xam tey.
Raw na sa première dame.
Waaw.
Louga.
War nañ koo mën a bàyyi xel. Course bu ubbeeku la daal. Bari na comme niñ naan am na favori. Man su ma doon joxe favori tey, dama koy jox Salimar, jox ko Buraax. Mais am na ay outsider yu am solo yoo xam bu ñu rawee du bett kenn ci course.
Dëgg la, Papis. Léegi bu ne ñu dem si naaru góor yi, muy Rayane, Ngoy Latir, ñëwaat na Medina, Auguste, Daaru Sam, Duma Yéen, Amin Ouma, Daaru Xuddoos, Major, Alfat, Maxafal.
Muy groupe 1 bi. Moom lañ tuddee crème crème yi sax.
Dëgg la.
Vraiment seen course mooy course bi ci gën a mag.
Dëgg la.
Tey bu ñu nee favori tey ba koy jàpp ci favori yi, man La Médina laay jàppee.
Mooy favori foofu.
Mooy sama favori, moo duma yéen.
Dëgg la.
Ndax La Médina moo ngi daw benn constance boo xam ni Bu amul premier rek am deuxième.
Dëgg la.
Léegi foofu la toll ci liñ mujjee seetlu ci course yi. Moom tamit vraiment dañuy am ci moom yaakaar comme duma yéen.
Dëgg la.
Mais dafa am bi ñuy mujjee jóge ci course yi, benn fas boo xam ne dafa doon daw progrès. Muy Alfat.
Alpha.
Daw na fi progrès bu yoo xam ni ci âge am. Tey ñëpp la impressionné.
Dëgg la.
Fas boobu daw si waat na. Maxa daw si na. Daaru Saam tamit daw si na, muy fas woo xam ni raw na deux fois.
Ak Ngone Latir.
Ak Ngone Latir. Kon Daaru Saam tey man jàpp naa ni tey duma yéen, Daaru Saam, La Médina. Fas yoo xam war nañ leen a bàyyi xel, bàyyi waale xel Alfat Auguste tamit. Mooy fas bi fi njëkk a tegale trois premiers. Ñu gis ni bi mu dawee trois premiers, bi mu rawee trois premiers ba tey dafa dugg dedans.
Dedans.
Bu ma ko mën tuddee noonu. Mais bi muy mujjee daw, daw na fi troisième bu neex. Après dem na reposement ñëwaat. Kon fas la boo xam ne tamit champion la.
Dëgg la.
Kon course bu mën a neex la vraiment, course groupe 1.
Dëgg la. Ba dañu ci 2 ans yi. Alpha Ndiaye deux la na, Assirou Iliman, Yacine Sogui, Bobo Fall, Diofior, Baye Bara Jenn mu raw bi suñu paas ak Ndeye Fama Der.
Waaw.
2 ans yi.
Boobu moom loolu soo ko waxee, ñetti fas yi dañuy téye sama attention.
Dëgg la.
Muy ki ñuy woowee Ndeye Fama Der. Ak Diofior. Ak ëtt kii ba Baye Baara Dieng. Ndax Baye Baara Dieng dernier sortie moo raw Ndeye Fama Der. Premier Baye Baara Dieng, deuxième Ndeye Fama Der.
Dëgg la.
Te gis nañ ñoom ñaar ni ñu ñaawoo ci course bi.
Dëgg la.
Ak yéen yi ci am yëpp.
Dëgg la.
Diofior aussi mooy fas boo xam ne boobu ba tey moo ngi raw ci 2 ans yi.
Ba pare battre école def 2000 1 minute 32.
Waaw, kon ñoo ñett ñooñu tey, jàpp naa ni favori yi ci ñett ñooñu lañ koy génne.
Dëgg la.
Ñeneen ñi tamit ba certes 2 ans jàng daw la, mais ñetti ñee daal ñoo gën a assuré.
Dëgg la.
Bu ma doon wax tey ñu assuré, ñetti ñee laa jàpp ni kii vainqueur bi du ci génn.
Dëgg, ñu dem ci grand prix bi.
Waaw.
Mooy 3 millions la leen tegal. Waa Ilimaan baa ngi fi, naayam bi moom, parce que guddi ñu toll nii Amin mooy naayam bi guddi ñu toll njëkk moo newoon naayam, waaye soo xoolee Amin da woo folli fal foofu. Waaye Ilimaan bi ñu ne muy expert. Ñu doon huit 12 partants. Muy madame Lopez, Marie Pierre, Amine, madame Da, Amina Rose, expert, Lat Fati, Sanu Sall, Alpha Ndiaye, Mame Diarra, Paate Fari Diop ak Miss Yacine.
Waaw.
Ñu war a daw 2200 mètres, fas yoo xam ñoo ngi koy doog a daw seen nga, parce que 1650 la doon daw.
Waaw.
Te ñu yóbbu leen yokk ko defal leen 2200 mètres.
Grand prix Lonase la tudd, mooy grand prix Lonase. Ñu tegal ko ren 3 ans yi. Muy fas yoo xam ni vraiment fas yu mën a daw lañ. Déjà dañuy féliciter waa Lonase ren ci part ni ñu ànd ak ñun.
Dëgg la.
Di ñu jàppale ci course yi ren moom vraiment kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Suñ ñëwee ci course bi, buñ nee 3 ans yi dañuy daw rek, dañ naan expert comptable.
Dëgg la.
Mais dafa am nouveauté bu ci am, mooy 1650 mètres lañ doon daw. Tey ñuy dawal leen 2200 mètres.
Dëgg la.
Tey nan la ñuy dawee? Tey booy tab favori da nga naan expert mooy favori bi.
Dëgg la.
Mais sooy wax da nga naan Amin.
Amin.
Mais course bi boo xoolee engagement yi ni mu demee, da ngay xam ni course écurie da cee nar a feeñ.
Dëgg la.
Ndax Sanu Sall ànd nañ ko parce que expert keroog bi mujjee daw si gis nañ benn fas buñ dóor ci kawam mu ñëw.
Muy madame Da.
Muy Marème Da. Pour mu jéem koo obligé di ko dawloo.
Dëgg la.
Mais gis nañ ni ba tey génnul expert.
Dëgg la.
Mais pour faciliter course bi expert ak ni distance bi demee, moo tax xam naa waa Lambal Fall daal di andi Sanu Sall mi nga xam day xëy tiire. Mu ñu dawal si.
Ak Lat Faty moo ànd naa yeneen ñaaram Lat Faty.
Ànd naag Lat Fatim. Lat Fatim aussi fas la boo xam ni.
Gis naa bëri na nag ay arbitrage comme mel ni Miss Yacine day arbitré. Soo xoolee Marie Pierre day arbitré, madame Lopez day arbitré, bëri na ay arbitrage yoo xam ne ñoom seen yoon na, parce que xam naa ñaari kii ku ne engagé na ñetti fas.
Waaw.
Kon dafa mel ni ñoom ñooy rawante bu xeex bi tare, yan fas la war a avantage fa bi foofu noonu bu xeex bi amee xeex noonu?
Comme Miss Yacine, dama la koy wax, attentiste bu mag la. Gis nañ tey ni muy arrivage bi muy am ci 2 bi 3 ans yi. Da ngay seetlu fas la boo xam ni mille, xam nga course dafa am lu ci am solo. Daw 1650 mètres moo gën a metti daw 2200 mètres.
Dëgg la.
Parce que 2200 mètres di nga mën a jàpp daw. Mais 1650 mètres amul loolu. Jàpp gi daanaka du ci dara, li ñuy daw moo ëpp.
Dëgg la.
Kon Miss Yacine tey day fas boo xam ni bu ñu xeex fas yi xeexee xeexee rek mën na ci am avantage. De même que Lat Fatim, bien vrai que dafa régressé par rapport ak course bi muy soog a tijji fi mu nekkoon.
Dëgg la.
Mais dafa régressé, mais fas lañ yoo xam ni seen filage dafa gaaw te dafa am doole.
Marie Pierre nag.
Waaw, Marie Pierre du ma ko jàppee sax attentiste parce que Marie Pierre.
Man ba fas day benn day dem nag.
Waaw, fas bu mën a daw la. Wane na ko, wane waat ko. Boo seetloo li muy classé bari na.
Dëgg la.
Classé na fi ay troisième, quatrième.
Dëgg la.
Bu ñu waxee distance bi, mën na cee am avantage. Mais li ma ciy wax mooy tey expert nan lay dawee ci course bi, loolu lañ.
Gisoo expert fii la war a gën a dangereux ci distance bi.
En fait expert du man du ma ne tële na dara jamono ji.
Parce que day am tagal boo xoolee moom Fallou moo koy war te mu ngi si 20 première.
Waaw, expert am na avantage. Déjà un fas bu kenn musul raw la. Boobu ba tey ñoo ngi wax, mais fas musu ko raw. Mu ñëw ci distance boo xam distance bu bees la. Expert nit ñi dañoo jàppoon ni xëy tiire dem la mën.
Dëgg la.
Mais boo seetloo léegi day toog. Keroog noonu la def, tiirewul fas yi, daa ñëw ba génn liñ tuuti rek toog. Jàpp ba heure daw mu daw tekk si. Kon jàpp naa ne distance bi suspense la, dina ko avantage ak du ko avantage, nañ bàyyi ba dimanche.
Dëgg la.
Mu gën a leer ci ñëpp.
Incha Allah. Kon dem si groupe C bi. Ah, boo xoolee groupe C bi ñu doon 20 partants. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi doog a yemb. Boo xoolee yi moom fàttali na ma grand bi daal la may fàttali. Ndax gars yi fu mu dee 20 rek grand bi lay fàttali. Sey li moo am sey dañoo bari fas yi, macha Allah. Entraîneur yi am nañ solo, di leen félicité. Boo waxee da ngay wax Adama Nafi, ne Misaan, ne Tom, ne Mankan, ne Bel, ne Talisman, ne Baax, ne Dolli, ne Taïf ay baax la, Amina Diop, Aminta Diop, ma Koddu. Yaa ngi dégg nga ne ma Bokkin, nga ne Suudu, ne may Baawo, Karim, Ndigal, Linguère Maguette, Linguère Diarra ak Linguère Tilik ak Neeren Kaar.
Waaw, déjà 20 partants rek, ku nekk war na koo rafetlu.
Dëgg la.
Ndax man su ma sañoon catégorie bu ñu takk rek dañuy mat 20.
Dëgg la.
Ndax day tax chevaux yi gën a bari, entraîneur bu ne war cee mën a gis boppam, course yi gën a neex. B bi tamit li may wax 3 ans laa ciy wax, B bi dafa am élimaan muy bel.
C yi quoi, C yi.
C yi plutôt pour moi. Autant pour moi. Bel, c'est la championne incontestée ak incontestable ci groupe C bi. Daw li mu daw yépp deux fois lañ ko raw, muy bii passé mu jóge reposement ñëw Tom raw ko. Mu classé deuxième.
Bi ba mooy troisième, mooy trois la muy dégg mu ñël.
Troisième.
Waaw, troisième fois muy dégg mu ñël, waaw.
Waaw. Muy fas boo xam ni ñun ñëpp xam nañu mooy champion ci groupe bi.
Dëgg la.
Mais dafa am ñeneen ñu ci nekk. Baax moo ngi ci, Taxawaa moo ngi ci, Tom moo ngi ci, Neleen Kaar aussi moo ngi ci.
Ñu gis li ngay tamit def course de rentrée, boo xoolee 15e journée. Mu doog a daw fekk fas yi nekk si rythme. Li ngay tamit mu bokk ak Bel Papa, bokk ak Salimar Papa, bokk ak Marie Pierre Papa, war ko si papaam ak magistrat mii. Muy doon fas bu gaaw. Tey lan la tey boo indi woon Linguère tamit noo koy préparé, Papis?
Wax dëgg Yàlla, li ngay tamit moom wax ci sax day nekk loo xam ne damay mel ni kuy laal sama xol.
Dëgg la.
Ndax fas la boo xam ni dama ko suivre naa ko 2 ans bu baax. Muy fas wu ma am yaakaar. 3 ans jot a daw parce que ci situation yi ñu jóge. Ren ñoo am 15 journée muy soog a daw si. Xam naa ni xëy utiliser vitesse am du nekk loo xam ne sax da koy arranger. Parce que gëj na daw si te fas yi am nañ compétition.
Dëgg la.
Tey mën na ñëw toog ci xaalis bi, toog par exemple quatrième, cinquième, ba mu des 800 mètres, bu ñu bootee case des tout petits bi, ñu dawal ko.
Dëgg la.
Xool lan lay andi. Mais fas la boo xam ni comme niñ lay wax rek, dañ koy jàppal idda. Xool luñ ci lu muy bu defee rentrée si lan lay def.
Dëgg la.
Ndax dina ñëw fi ñu ko doon xaaree wala day daw dawaat pour mën a andi formam. Loolu lépp gëm naa ni course dimanche bi dinañ ci leeral. Mais li ma mën a wax moom ci Linguère Tening mooy champion bu wóor la moom.
Dëgg la. Dëgg la.
Champion bu wóor.
Puis wax nañ ci journée bi passé.
Waaw.
Wax ci journée bi ñu jëm. Ngeen am ci benn doon yëngu loolu ñuy wax société de course. Bëggoon ñu leeral Sénégalais yi. Parce que loolu ànd nga si ak léegi ak professeur Sakhir Thiam mag ñu koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Ndax ku yokkul la ngaa wàññi. Wax dëgg Yàlla course daa am fu mu ko fekk. Mu am fu mu ko yóbbu. Am fu mu fekk élevage, am fu mu ko yóbbu. Ku nangoo ku bañ. Loolu la Yàlla dogal. Nga ànd ak moom liggéey si benn liggéey bu ñuy wax société course. Bëggoon naa tey nga faram fàcce nu société de course. Sénégalais yi ñuy déglu ak ñu déglu dawal bi, émission dawal bi nekk Thiès Prestige, ñu mën a comprendre lan mooy njëriñu société de course. En tant que juriste, yow nga nekk juriste, jàng moo nekk ni nga xam lan mooy problème, lan mooy njëriñu société de course, ñu mën a comprendre, sénégalais yi mën a comprendre, nga war yi mën a comprendre.
En fait, société des courses moom, c'est juste pour le moment, je veux dire que ni c'est un projet.
Un projet.
Boo xam ne ñoo ngi ciy liggéey. Muy benn entité boo xam ne dañoo bëgg a ñëw, mu ñëw Yor gestion wu course yi. En fait, c'est une société de droit privé boo xam dañ ko bëgg a yor. Suñ ko yoree, ñu muy day andi ay lu bees ci course yi.
Dëgg la.
Ñun ñëpp xam nañu instant yi course CNG moo ko yor, comité de gestion des courses hippiques. Kon course sax benn liberté bi mu war am amu ko.
Dëgg la.
Mais buñ teyee société de course, dañ koy tijji capital bi. Une tierce personne boo xam ni dafa nekk fee bëgg xaalisam jur, mu ñëw dugal ko ci course yi. Bu day ñëw jël xaalisam, am ay titre ci société bi.
Maanaam ay action lay nekk wala?
Waaw, ay action lay nekk.
Ñuy jaay quoi.
Action yu ñuy jaay. Ku mu neex tey jënd ci liñ koy jaayee soo ko mënee. Soo ko jëndee, muy loo xam ne mooy gérer course yi après. Muy loo xam ne dañuy dawal tey ba course yi tëj, ñu ne tey am nañ lii ci dividende, gars yi ñi moom ñu am seen action séddoo. Mais lu tax société des courses am solo mooy day loo xam ni tey par exemple day jëlee course tey fi mu nekk yóbbu ko feneen. Ñun ñëpp xam nañ ni course, bien vrai que ni CNG ñoo ngi def ay efforts yu mag.
Dëgg la.
Mais gain yi ñuy fay fas yi amul doole.
Amul doole.
Te imagine tey benn grand, par exemple un ji leader jëlee fasam Louga, andi ko Thiès mu daw si. Fas bi am quatrième, li ñuy fay quatrième ñun ñëpp xam nañ.
Day fay bor lépp lay fay de.
Waaw, transport bi mu def ak fi mu def ak yooyu yëpp.
Dëgg la.
Ba li mu dépensé du ko mën a rentabiliser. Du ko mën a am.
Dëgg la.
Léegi ñun loolu lañ bëgg mu jóge fi. Bëgg nañ tamit tey li tax ñu bëgg a teg société des courses, on veut créer une école boo xam école les métiers du cheval dañ ko bëgg a créer.
Puis ba ngaa dem foofu.
Waaw.
Dama bëgg nga expliquer clairement gars yi xam ne su njëriñ gu mu am, parce que xam nga boo taxee ne leen ay actions yuy jaay, il faut ñu mun a comprendre tant que Ngawar la majeure part sama genre ngee fa nekk. Bëgg nañu xam parce que ñu bëri comprendre lu. Est-ce que encore communication bi desul, Papis?
Waaw, en fait société des courses jamono ji fi mu toll nii, lu tax ñu naan communication day des mooy loo xam ni projet la mun, tu ne peux pas te permettre di génn di expliquer explication yu bari yooyu. Ndax liggéey bi matagul.
Dëgg la.
Tey entité bi tey bu demee ba taxaw, société bi tijji bañ nekk ci moment souscription pour jënd action yeeg yooyu, communication bi dina gën a law. Mais comme que day loo xam ne fi ñu toll nii dañ koy liggéey. Liggéey boo xam ne sotteegul. Duñ ci mën a wax wax ju bari ji ñu bari di ci wax. Te maa ngi wax ni société des courses ñi ngi ko àndal di ko liggéey. Ñoo ngi ko ànd ak ku mel ni Omar Bao Junior, muy propriétaire.
Gaynde
ànd ceeg le professeur Sakhir Thiam. Muy koo xam ni vraiment moo ngi ciy dox jéego yu am solo. Ànd ceeg Pape Seck Mbao. Ànd ceeg Djily Mbaye. Ànd ceeg Mbaye Diène Mbaye.
Mbaye Diène Mbaye.
Ànd nañ ceeg ku nekk daal tey di ci Di ci liggéey ak Maître Souleymane Diagne aussi.
Ak Maître Diagne.
Muy loo xam ñoom propriétaires yi xam nañ conditions yu métti yi ñuy dund ci seen fas yi, ndax day investissement à perte la.
Dëgg la.
Tey man moo tax tey ñu bëgg a jëlee course fi mu nekk, yóbbu ko ci société des courses, mu nekk comme genre France Galop ni mu mel.
France Galop.
Genre boobu lañ bëgg a jël doxee ko ci course. Moom moo c'est ça le projet en fait.
Dëgg la.
Mais comme ni may wax.
Dossier fa mu toll, dossier bi, autorisation bi génn wala génnewul?
Waaw, en fait bi ñu mujjee daje ba mooy information yi sax, je sais pas ndax war naa ko mën a wax. Bi ñuy mujjee daje, demoon nañ ba am nañ yenn papiers yi nga les formalités administratives yi ci gënoon am solo. Def nañ ko.
Dëgg la.
Instant yi bu may wax nii ci projet bi, moo ngi ci phase terminale. Bi nga xam ne léegi ñu yàq ko.
Incha Allah.
Invité waat Ngawar gi.
Incha.
Wax leen ko ni mu fiñ li affaire bi li ñu ko bëgg a kiiwee.
Dëgg la.
Boobaa nag bu ma fi ñëwaatee dina nekk loo xam dama koy mën a waxtaan ak ñëpp pour ñëpp xam ko.
Le président, lan ngay tàggatoo? Émission bi jeex na. Sama réalisateur madame Ndiaye nee na émission bi ñu ngi si waajal jeex. Lan ngay tàggatoo tey ak ban message ngay lancé Ngawar yi?
Vraiment di rafetlu déjà invitation bi. Di remercier waa Thiès Prestige. Di remercier aussi sama gars yëpp. Vraiment di leen kontaane, di leen bëgge. Di remercier course bi. Course, message bi may lancé mooy bi ci gën a am solo mooy nañ xam ni du sport comme yeneen sport yi. Course tey fi mu nekkoon dafaa war a jóge. Tey c'est le moment pour que course intellectuel yi nga xam ne tey ñoo ci nekk jël ñëw jël seen place, yóbbu course yi fi ñu yaakaar ni war na fa mën dem, war na fa mën dem. Loolu am na solo. Di leen wax ni nag course yi vraiment sport bu noble la. Dimanche nga man li may wax mooy dimanche maak samay morom bu 3 heures jotee dootuñu xam lu ñu nekk, ndax course moo ñu amal solo.
Dëgg la.
Di lancer appel aussi CNG.
Vraiment di leen féliciter, mais aussi di leen wax ñu gën a redoubler d'effort.
Dëgg la.
Xam ni course yombul. Course yombul, élevage aussi yombul.
Dëgg la.
Vraiment di leen remercier, di remercier ñëpp, di leen remercier encore.
Awis, ñoo ngi lay cant, di la gërëm, di rafetlu teewaay bi, di rafet ba la invité tegoo si baat doon sa temps may la ko nangul nga ñu loolu. Comme ni la ko waxee, ñoo ngoon fii suñu émission dawal bi, di remercier nag sama réalisateur madame Ndiaye ak El Hadj sama moo tax son yi ñuy wax ñu dégg ko, El Hadj moo tax El Hadj Ndiaye moo war nga koy dégg, ak sama benn réalisateur bu ma nekk. Di remercier waat Lay Sarr, di remercier sama rakk yi nekk kaw, ku mel ni Lino, maa ngi koy nuyu, ak Abdou Ndiaye, ñu naan ko du ak Lino ak Valdo Ousin Ndiaye, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, Malal Kan Samb, di leen joxaan rendez-vous incha Allah rabbi ba beneen émission incha Allah ñu day waat fii. Di remercier sama technicien yu jigéen ñi, di remercier ñoo ngi leen jox leen ci émission yow ci émission fii ci émission dawal bi Thiès Prestige. Di remercier président bi ndax moo jox course bopp mu président Pape Doumbia, di ko ñaan Yàlla kattanal ko, mu may ko doole, parce que li mu def ni yombul. Moom rek moo fi émission boo xam ne jox na course bopp. Wax dëgg Yàlla, di si woo waa CNG nag ñu ñëw jox gestu leen, jox leen ginnaaw, di leen jox émission ba émission bi ñëwaat incha Allah rabbi. Daa ngeen jëf.